Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 17 ci weeru Rabiul Awal, muy weeru gàmmu, ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru octobre ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na. Àjjuma ju nekk nag, liñ ci taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma leeralal sama dënn, Yàlla na nga ma jàppandalal samay mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku dem ci ab gisaanekat laaj ko am mbir, deefu ko nangul ak julli diirum 40 guddi. Xadis bi Muslim génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ataa arraafan fa sa'alahu an sa'in lam tuqbala lahu salaatun 40 layla. Axrajahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 3, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili, timis 6 waxtu yu tegal 50 simili, gee 8 waxtu yu tegal 1 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 8, di so 6 waxtu yu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.